Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmahin. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci xadis yi nga xam ne dañu koy wax ci wolof ak français. Bii fii la tàmbale. Ku ñu wax Abu Hurayra, yàlla na ko Yàlla gërëm, dafa jëlee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu wax ne: bu benn aji gëm ju góor di bañ aji gëm ju jigéen, ndax bu fekkee am na jenn jikko ci soxna si soo xam ne ku góor ki bëggu ko, bu xoolee dina gis jeneen jikko joo xam ne ni bëgg na ko ci moom. Xadis bi Muslim moo ko indi saxiixam, mu ci tolloo limub 1469. Kon ñu ñëw ci version française bi. D'après Abu Hurayra, qu'Allah l'agrée, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: qu'aucun croyant ne déteste une croyante. S'il déteste un de ses comportements, il sera satisfait par un autre de ses comportements. Rapporté par Muslim dans son Sahih numéro 1469. Alhamdulilah, xadis la bu am solo. Dañuy bëgg nit ki bu nekkee ak soxnaam ba mboolem képp kuy soxna rek, muy xool ci moom li rafet, jikko yi rafet yi, te jikko yi ñaaw mu koy suturaal. Islam dafa bëgg nit ki booy jëflanteeg say moroomu jullit ngay xool ci ñoom liñ rafetle, seen jikko yu baax, te bañ a xool nag jikko yi safaanu. Waaye boo bëggee ñëw rek dal ci maanaam jikko yi ñaaw yi, mën naa gis boppam, te bu gisee boppam mooy waral tontunte, ndax day jàpp ne respecté woo ko ak yu ni demee. Moo tax islam waxtu wu ne day bëgg nga jaar fi nga xam te ne mooy maanaam jikko yu baax yi ngir defar li baaxul. Loolu nag lu am solo la. Même boo seetloo jamono ji, daanaka fi mu ne yàqu-yàqu yu bari ak ñàkk respect bi ak yi daw ci dëkk bi ak ci àdduna bi yépp, li koy waral mooy ñàkk dégg li yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ak di dox ci loo xam te ne bidaax la. Bidaax mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ñim àndaloon saxaaba yi li ñu doon jëf, yow nga jëw di def lu safaanoog loolu. Masalan yonente bi da daan fekk aw xeet di waxtaan ak ñoom, lu ñu teg ko ci lu ñaaw, waaye du xool yu ñaaw yooyu yëpp, li muy xool mooy li baax ci ñoom rek. Xefe ba waxtu ne bu ci kenn sax jubee kenn baax na, bu ci kenn sax di jub baax na, ak luñ ko mën teg ci coono nag. Waaye ñun fi mu ne jamono ji safaan bi mooy am. Ngay gis koo xam te ne day def 90% yu baax, am 10% loo xam te ne baaxul. Nga gis ñëpp presque wala ñu bari ne ci 10% yu bon yi di wax rek, diw de nangam nangam nangam, lim baaxoon lépp kenn du ko tudd. Loolu nag moom lañuy tuddee bidaa, mooy yonente bi nekku ci woon, ay saxaabam nekkuñ ci woon. Wala nga gis koo xam te ni dundam gépp def lu baax la ko nekk, mu wax benn kàddu rek moo xam te ne erreur la wala sikk, yow loolu nga doon yàkkamti mu ñëw, nga profité coupé collé, tàmbale da ngay dingat wala da ngay commentaire lu nu ñaaw li nga wax ko. Te foo fekk ñi demee noonu, li lay wan ne du nekkalum diine mooy li baax mooy li yonente bi daan def, xam te ne li baax ci nit ñi duñ ko génne mukk, ay safaan rek lañuy tuxar bi di ci wax. Yooyu nag lu mat a bàyyi xel la, xam ne li am solo mooy li yonente bi nekkoon, te lim nekkoon mooy waxtu wu ne lu baax nga koy promouvoir tey nëbb li bon. Lu baax bu feesee dell maanaam réseaux sociaux yi fees del penc mi, mais ñiy def lu bon sax dañuy am kersa, parce que fu ñu tourné dañuy gis nit ñi def lu baax rek dañuy mujj am kersa. Waaye foo tourné gis lu bon, yow booy def lu baax sax boo defee lu bon ah garaaw, am na ñu def lu gën a garaaw. Kon danger boobu loolu la islam di bañ. Xaw na maa guddal, waaye jàpp naa ne lii lu am solo la ci luy defar ay jikko, mooy waxtu wu ne ngay xool ci nit ki lu rafet te bàyyi yi ñaaw. Bu dee sa bopp nag ngay xool sa sikki bopp, say sikk ak say jafe-jafe, jàpp ne yow moom bu mbir mi doxul sax yaa ko tardel, di góorgóorlu nag di tàggat sa bopp. Képp koo xam ne tam yaa ngi topp xadis yi, da ngay dem Telegram ba YouTube nga bind xadis en wolof et français, incha allahu taala da nga fekk yéen fa dajale.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.